Mbokk yi, seen chaîne bii di Karama TV.com, di chaîne bi jariñe te du lore, bu leen fàttee abonné te bës cloche bi ngir mën a jot yeneen i njariñ, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu bokkal Yàlla, seen mbokk Sëriñ Bara Kébé fas yéene ñëwaat ci seen YouTube bi ñuy wax Alkarama TV. Question réponse yi ñuy xel di def, incha Allah rabbi, mboolem lu nit ñi bëgg a xam te laaj ñu ko, luñ ci xam ñu wax ko, luñ ci xamul ñu bàyyi ko suñu Borom subhaanahu wa taala. Bisimilah. Lan mooy différence su jalang ak vaudou ak basi? Te ñu bari dañuy dégg féticheurs yi di ko wax. Lan mooy seen différence ak nekk ci di ci ñaanlu ak itam nekk ca ca ñaan, lan mooy conséquences yi? Laaj nga laaj bu ama ama am solo, parce que dama seetlu ne jamono ji ñu nekk, ñu baree baree bari dañu jël lépp rek jàpp ne féticheurs yi dong ñu mën a ñaan, ba tax ku jóg di tappale dafay wax ne man féticheur la, takk ay morsom yu xonq, yor ay béjjënam, yor ay yatt, ay nit yu ñu yatt di leen tur deret wala samp ay béjjën, di wax ne féticheur la. Nga dégg kii naan jalang laa yor, kii naan vaudou laa yor, kii naan basi laa yor. Féticheur lu am la, zulmaani yu lu am la, jalang lu am la, vaudou lu am la, basi lu am la. Jalang dafa am bu góor ak bu jigéen. Am na nag ay façon sampin yu bokkul, waaye jalang bi gën a soxor moom dañ koy sampee béjjéenu nag bu jigéen boo xam ne tëng la, maanaam mësul tëbu, mësul am doom, ak juróom-ñetti béjjéeni nag yu ndaw yoo xam ne tollooguñ ci tëbu, waaye seen béjjéen yi dëgër nañu. Loolu mooy basi bu jigéen bi nga xam ne moom la ñuy sampee, mooy jalang bu jigéen bi ñuy sampee. Duma mën a leeral yépp, waaye dama ci junj rek danger yi ci nekk, nga xam ne ku ci ñaanlu wala nga necca nga moytandiku, parce que jalang dañ koy sampee béjjéen ya, deretu nit daf cay bokk, deretu nag daf cay bokk, deretu xar ak deretu bay ak deretu ganaar ak deretu naat. Léegi nag ca la ñuy sampee ak tur ya nga xam ne moom la ñuy bind, moom la ñuy sampee, sox ko ci béjjéen yi, samp ko. Léegi nag di nàndal jalang bi. Saay boo xëyee, bu fekkee ne sàngara nga koy nàndal, nga koy nàndalee sàngara ba pare di ko, bu guddee nga woo ko, looy ñaan danga koy ci nga koy ñaan. Jalang boobu nag dafay am tur woo koy tuddee. Ñu baree bari baay lañ koy woowee, ñii yaay lañ koy woowee, ñii nijaay lañ koy woowee, waaye ñu ci ëpp nag dañ koy tuddee seen baay, maanaam baay lañ koy woowee. Nga xam ne bu ñuy ñaan baay la ñuy wax. Suñu demee bay ñaan, bu ñëwee ci jalang bi: "Baay, maa ngi lay ñaan nangam, maa lay ñaan nangam." Loolu benn la, mooy jalang bu jigéen. Jalang bu góor danañ ko sampee ci juróom-ñeenti béjjéen, béjjéenu yëkk bu toll ci tëbu te tëboogul, ak juróom-ñetti béjjéenu bay kii, béjjéenu yëkk wu toll ci tëbu te tëboogul, ak juróom-ñetti béjjéenu nag yu jigéen yoo xam ne dañoo toll ci tëbu ba tey tëbooguñu, waaye nag yi ndaw lay doon. Loolu danañ ko sampee jalang bu góor bi. Léegi nag voodoo moom dañ koy sampee béjjéenu kooba. Du doon béjjéenu nag, moom béjjéenu kooba lañ koy sampee. Am na ñuy def 11 béjjén, am ñuy def juróom-ñetti béjjén, am na ñuy def juróom-ñeenti béjjén. Boobu nag dafa danger, parce que li tax conséquence ci nekk mooy rey sax la ëpp lu muy def ka sax jariñe, maanaam may alal wala dara, waaye lu ëpp lu muy def mooy ay rey, ay xeex ak xëccoo yu mel noonu. Moom voodoo lu ëpp ci lu muy dox loolu la. Waaye da ngay gis ñu baree bari dañuy dem ci yenn dëkk yi, lu demee ne Burkina wala Niger wala Nigéria, di fa dem di wuti ji pour ñu ñaanal leen ñu am alal. Loolu waxoon naa ci benn émission, conséquences yu doy waar moo ci nekk, parce que lum la may ëllëg dana la xañ lu ko gën a doy waar. Léegi nag jalang ak voodoo ak basi, basi moom danañ ko sampee béjjënu bay, danañ ko sampee béjjënu nag, waaye dañ ko sampee béjjënu kooba. Waaye lu jara moytu la, ndax dem di fa ñaan lu mooy génn nga ci lislaam.
Ndax boo demee amook Yàlla contrat, moom jinne ji, seytaane bi moom nga amal contrat, moom ngay ñaan, moom ngay waxal. Moo tax ñi nga xam ne dañ koy liggéeyee, bu ñu nekkee ci biti dañuy wane ne ñoom ay jullit lañu, ci lislaam lañu nekk, moom la ñuy woote woo. Bu ñu nekkee ci biir, ñëw ba ci vaudou bi wala ci basi bi, dañuy nëbb mboolem li nga xam ne noonu nañ ko wane ci biti. Moom boobaa basi bi la ñuy waxal wala jalang bi la ñuy waxal, moom la ñuy ñaan, sañut ñoo ñaan Yàlla. Moo tax ñii ngay dégg ñu leen di woowee ay féticheur, majorité bi dañuy fen rek. Ñu bari ñu ñuy woowee ay féticheur fii, ñuy mbubboo di sol ay yére, di takk ay morso yu xonq, di tur ay deret, ñu ci baree bare bari dañu koy mbubboo rek waaye xamuñu ko. Ndax jalang soo ko yoree lu ci ëpp da nga koy nëbb. Moo tax ñi ko mën dëgg dañ koy samp, ñi seen kër lañ koy samp, ñi seen tool lañ koy samp, waaye fa nga ko samp kenn du fa dugg. Loolu jalang bi la, basi bi la. Léegi nag su fekkee jalang moom fa nga ko samp, kuy ñaan mën naa ñëw jënd ginaar mbaa mu jënd bay, mu dem rey fa, wax ak jalang bi, ñaan li muy ñaan, dem 3 fan mu régler problème am. Waaye conséquence mooy lan? Conséquence la ca gën a doy waar mooy deewin gu ñaaw lay indi. Képp koy ñaan lu ci jalang wala ci basi wala ci voodoo, booy dee, deegu ñaaw ngay dee, deegu metti ngay dee, soit nga tëdd feebar lu yàgg, mbaa oto fiir la, mbaa dee yu mel noonu ngay dee. Beneen ci itam dafay wàññi say at, maanaam jalang bi saay boo fa ñaanee mu régler la sa problème, am na lu muy jël ci say at. Kon loolu lu jar a moytu la. Ñaare bi itam da ngay yéex a njaboot. Su fekkee ne amoo woon njaboot, da ngay yéex a njaboot, wala boo njabootee sa njaboot ci feebar la ñuy dëkk, ci ay problème la ñuy dëkk. Moo tax ñu bari ñi ngay gis ñuy ñaanlu ci jalang wala ci voodoo, dañuy obligé seen njaboot day conséquence bi daf cay feeñ. Mën na may alal loolu nag, ba tax sëriñ su bari léegi da nga leen di gis ñu am alal lool, waaye bu ñu waxoon lan la ñu def ba am alal, musiba la. Man lii may wax dama ko jàng, jàng ko, mën koo samp, mën koo sampale. Daan naa ko sampal ay nit, ay sëriñ daan ñëw, ma leen koy defal, di leen ko sampal. Mais maa dem ba Yàlla dimbala ma ci yërmandeem, ma dellu si lu baree bari ma bàyyi ko. Moo tax loolu li ma ciy wax di ko moytuloo nit ñi. Kon loolu mooy jalang ak voodoo ak basi, loolu mooy seen différence. Léegi nag conséquences yi nag mooy loolu ñu leen expliquer. Li ngeen di def nag pour mën ci moytandiku mooy képp ku leen di ñaanal, na ngeen ko laaj ci lan lay yëngu. Su fekkee ne jalang la yor, ngeen moytu ko. Su fekkee ne voodoo la yor, ngeen moytu ko. Su fekkee basi la yor, nga moytu ko. Parce que jalang bu soxor bi, boo ko yoree, li ngay tuur ci deret dafay bari. Mu tax ngay dégg kii naan damay saraxe 313 nag, 313 giléem, parce que jalang bi moo koy laaj deret ju bari jooju. Lu mu ko gën a def nag, pouvoir am dafay gën a yokk, xam-xamam dafay gën a yokk, dooleem dafay gën a yokk, alalam dafay gën a yokk, waaye mujj ga mooy metti. Ñu ci ëpp ci xale yi koy fiy jëfandikoo jamono ji, boo leen laajoon, amuñu jabar, dëkkuñu kenn, amuñu jabar, dëkku même seeni mbokki bopp sax dëkkuñu kenn. Te itam alal jooju du feeñ ci seen jëmm yi, maanaam duñ ci dund, saraxe ci ak may ci nit ñi moom la ñuy def, waaye ñoom duñ ci dund, duñ ci am kër, duñ ci am oto, duñ ci am dara. Wala nit ñi nga xam ne ñoom lañ ñaanal ci jalang bi ñoo leen di may lan leen di may nag, sañ nañ koo lekk, waaye nag la nga xam ne moom la doon jëflante jalang ba mu laaj ko ca weexal, majorité ba ca xaalis boobu jalang bi moo koy moom, ay sarax nga ko ci defal pour mën a régler problème bi. Kon jàpp naa ne loolu lu jara jara moytu la, lu jara bàyyi xel la. Kon loolu la ñu indi woon ci question bi ñu indi woon tey, mooy lan mooy jalang ak vaudou ak basi ak conséquences yi di ci ñaanlu ak di ca ñaan di ca yëngatu, lan mooy conséquences yi. Loolu la ñu indi woon. Incha Allah bu leen fàtte di abonné ci chaîne Karama TV, di bës cloche bi ngir mën a jot yeneen vidéo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.